Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président Macky Sall mi ne dafay able 2024, daagu wàlle yi mu war a lijjanti soog a dem ngir waayam gën a rafet, moom loolu Observateur xëy di lijjanti. Ubbil yéenekaay bi. Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, Babacar Fall bu GRADEC ak soxna Fatou Diagne Senghor, ñoom ñett ñi bokk ci société civile bu Sénégal, ñoom la L'Observateur xëy jox kàddu gi ngir ñu joxe seen xalaat ci yan la président Macky Sall war a régler ci 9 weer yi ko dese ci bopp réew mi. Ki ci jiitu di Moundiaye Cissé, moom ñeenti yëf la gis. Bi ci njëkk mooy doole justice bi, ñaareel bi di càmbar article 80 bi matt ñu bari, ñetteel bi di leeral rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalis bu fonds force Covid 19 bi, ñeenteel bi Moundiaye Cissé ne mooy defi joyandi, maanaam réformer inspection générale d'État. Secrétaire général bu GRADEC di Babacar Fall moom, yi mu jàpp ne njiit réew mi Macky Sall war na cee taxaw laata muy jóge ci réew mi, nee na waa L'Observateur mooy réformer Conseil constitutionnel, tëggaat état bi ba tur wuyu borom, bu ca noppee nag tànn nit ku amul benn péete, maanaam autorité neutre, jox ko mu organiser élection yi. Soxna Fatou Diagne Senghor mi taxawal Centre pour le leadership des femmes, moom jàpp na ne président Macky Sall war na xutti tànk tubayam ci lu dooleel ak ak yelleefu doomu aadama. War na it sukkandiku ci li commission de réforme des institutions di CNRI waxoon ci doxinu justice bi. Injustice mënul weesu amnistie Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall bu nuppi bañal ko Ousmane Sonko. Souleymane Ndéné Ndiaye moo ko wax. Wax ñi mi ngi ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi nañu démb la ko xamle ci émission bii di Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Moom premier ministre Sénégal ba woon di Souleymane Ndéné Ndiaye rafetlu na it dogal bi président Macky Sall jël jëm ci ne du wut troisième mandat. Kan la Macky Sall di tànn ne candidat bu majorité bi ci élection présidentielle yi? Laaj boobee ñëppi laaj, journal Li Quotidien xëy na ko samp ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne bu dee Amadou Ba la, li mu doon premier ministre jamono ji atu la ci moom. Mahammed Boun Abdallah Dionne, ngor gu landi gi muy wan Macky Sall mu di loyauté, ay point la ci moom. Abdoulaye Daouda Diallo, yéenekaay bi nee nañu ñëpp xam nañu ne ci homme de confiance yu Macky Sall yi ci la bokk. Bari nañu jàpp ne Aly Ngouille Ndiaye lay doon ndax rigueur bi nekk ci moom. Ki ci des di Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, journal bi nee nañu ndombal tànk li mu yore tax na mooy dauphin constitutionnel bu Macky Sall. Kum ci mën di doon, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne Macky Sall li mu bëgg mooy tànn ab takk ndeeram, maanaam koo xam ne du umpante ak moom ki mu war a tànn ngir mu wutu ko. Journalisé ko nee nañu tàmbali na ko baataral campagne xaat te dara xewagul, ndax keroog samedi ba ñuy daloo gare bu teer bi ci aéroport Blaise Diagne, fa la waxee moom Macky Sall ni su ma fi jógee, ñi ma leen di bàyyil, su ngeen leen wóoloo ba falaat leen, dinañu continuer li ma fi tàmbali woon, danañ yóbbu train express régional bi ba mu yegg Kees, yóbbu ko ba mu yegg Mbuur. Moom njiit réew mi Macky Sall, Source A mi ngi ñuy xibaar ne woote na am ndaje tey ji diggam ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi ngir ñu waxtaan ci kan la ñuy tànn def ko candidat. Candidat yi ci élection présidentielle yi 2024 yi, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi fas ñu ci yéene des ginnaaw. Yëral xët mu njëkk journal bi. Soxna Aïda Mbodj samp nam dëndam, déclaré na candidature am. Docteur Rose Wardini moom it, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne samp na am dëndam, fas na yéene bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Keroog samedi la ko xamle moom docteur Rose Wardini. Programme bu mu indi jëm ci développement bu dul bàyyi kenn. Ca programme ba bokk na ci wutal ndawi réew mi am xëy, bokk na ci njàng ak njàngale mu tege ci yoon di éducation de qualité, paj mu yomb te matale, programme buy dooleel entrepreneuriat ak programme buy waggar ci environnement bi. Bougane Gueye Dany, boroom Gëm sa bopp, teg na programme am. Xibaar bi mi ngi ci journal Le Mandat. Programme la bu tënku ci ay réforme yu bari ngir moderniser Sénégal, développé ko. Ci xët mu njëkk Tribune, moom borom programme bi di Bougane Gueye Dany ma ngi fay xamle ne lii farata jamono ji ñu toll mooy ñu obligé Macky Sall wañ loxom ngir mu organiser ci réew mi ay élection yooyu, ku ci bëgg a bokk dañ lay bàyyi nga bokk, duñ ca tëye kenn. Source A dolli ñu ci ne dolli na ci moom Bougane Gueye Dany ne bu ñu fi bëggee jëlee waa Benno Bokk Yaakaar ak seenu nguur, opposition bi tax ñuy wax opposition sérieuse, il faut que dañuy booloo. Lu mu néew néew war nañoo def ñaari bloc yu mag ngir taxaw jàmmaarlo ak ñi fi nekk. Kuy nekki chef de l'opposition ci réew mi, bés bi Le Jour nañu dal nga ca, ndax ni ñu tëggaatee statut chef de l'opposition bi wuute wut ak président, ndax rangu chef institution ngay am, da nga am ay koppar yu bari yoo mën a doxe, boole ceekit chef de l'opposition bi ci réew mi day am protection diplomatique te état bi moo koy gàddul kaaraangeem. Waaye kii doon chef de l'opposition, texte yi dañ koy tere muy jëfandikoo fitna ngir jot ci pouvoir bi, te bés bu demee ànd ji ak majorité bi, bés bi Le Jour nee nañu ca lay doxee ñàkk statut chef de l'opposition. Ñu yëri L'Observateur mi xëy yëri xeex ba amoon ca kaso ba ca Mbuur, garde corps yu Ousmane Sonko yu ñu arrêté woon ci caravane de la liberté bi Ousmane Sonko doon def te ñu tëjoon leen ca kaso bu Mbuur. Ñoom garde corps yooyu ñoo fa doon jàppante ak benn groupe gangster bu nekk ca kaso ba ba deret tuuru fa. Coowal kuddu, yéenekaay bi nee nañu moo leen boole. Abdoulaye Ndiaye bokk ci garde corps yi Ousmane Sonko, L'Obs nee nañu infirmerie la mujj ndax dañu ko soode ak ndox mu tàng.